والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo Alxuraanul Karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
كتبت وكل فارخ الذنب والشركا وقبل السرى ربي الذي بعته تركا. كتبت وكل فارخ الذنب والشركا وقبل السرى ربي الذي بعته تركا. كلامي ونياتي وفعلي توجها إلى من كفاني سوء والضر والشكا. كفاني حفيظ مانع جملة الردى ولي قاد أحبابا بي أسر النسكان. كتبت وقصدي سول ربي مخاطبا لمن حبه عن كالكلي زغزغ الدكان. كرمت وفوت الكل يا خير مرسل عليك صلاة تيبها أرجل المسكان.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, noo ngi nuyu ñëpp di leen ziare bu baax a baax. Ñi ngi yëkkati sunu kàddu fii nga xam ne mooy kër Serigne Mamor Mbacke Pakala, ki nga xam ne moo ko fi wutu di Serigne Mortala Mbacke di xalifaam, waaye tamit di tooge fi ki nga xam ne jotaayam mooy Soxna Fatou Dia Mbacke bintu Cheikhul Khadim, nga xam ne moo waral bis bi tey di 25 fan ci weeru Chaban, yamook samedi 18 mars 2023 fii ci Touba Darou Khoudoss. Muy bis boo xam ne nag bis bu am solo la, ndax ki ñu koy defal di ko màgg, di taawub ki nga xam ne mooy Cheikhul Khadim, ki nga xam ne moom la Cheikhul Khadim njëkk gis ci ki nga xam ne mooy doomam, ki nga xam ne moom la njëkk a gis ci ay doomam. Kon nit ku maanaam nekk na koo xam ne ku ñu ràññe la ci jaamu Yàlla. Mu nekk koo xam ne ay jëfam ak xar baaxam kenn mënu koo takk fenn ngir li nga xam ne taxaw na ko fi. Bis bi nag moo ngi yamook bis bi nga xamante ne moom lañ ko fàttaliku, mu doon bis bi nga xam ne wax nañu ne ci la gane woon jamono, muy 25 Chaban. Kon di ñaan fépp fu waaye mën a nekk rek, ñu ngi la ci woo bu baax, di sàkku tamit ay ñaan bu baax ci bis bi, ci ay njàngum Alxuraan, salaatu ala nabi ak i tudd Yàlla, zikar. Di woo ñëpp nag ci fi nga xam ne mooy jotaay bi nga xam ne war nañ ko amal ci kanam tuuti, nga xam ne Serigne Mbacke Abdourahmane moo ko war a taxawee, muy fii ci buntu kër bi, war faa waxtaan waxtaan wu am solo woo xamante ni bu noppee Serigne bi dina ñaan ñu yeewi mbooloo mi, incha Allahu taala. Loolu rek mooy bis bi. Di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñëw nañ fi ak ñi nga xam ne amoon nañ yéene ñëw te jotuñoo ñëw. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu.
كتبت وكل فارخ الذنب والشركا وقبل السرى ربي الذي بعته تركا. كلامي ونياتي وفعلي توجها إلى ولي قاد أحبابا بي أسر النسكان. كتبت وقصدي شؤون ربي مخاطبا لمن حبه عن كالكلي زغزغ الدكان. كرمت وفقت الكل يا خير مرسل، عليك صلاة تيبها أرجل المسكان. كسبت دجى عنا وأرسلتنا معا.
Mbokk yi, ñi ngi yëkkati kàddu yoo xam ni kàddu yu ndigal la, waaye di kàddu yi mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ak Serigne Cheikh Gueye, di daayira Ahlul Xidma, waa kër Soxna Faty Dia. Ñu ñëwoon ànd ak Serigne Cheikh Gueye ci kanam Serigne Bassirou moom Serigne Khadim, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Kàddu yi ñaan yoo xam ne sëriñ bi ñu la koy mi nga diiru ba an boo xoolee mboolem ni mu demee nii, ay rakam a ngi ci, ay xaritam a ngi ci, ay am di jàmmam a ngi ci, waaye ñëpp kenn ku nekk da ngaa dikk topp ci ginnaawam, ànd ak moom, ànd gu rafet, ànd gu sell, ànd goo xam ne Yàlla rek a tax, waaye ànd goo xam ne liggéeyal Serigne Touba jaar ko ci Soxna Faty Dia moo ko waral. Mbooloo moomu nag ñu ngi lay sant, di la ñaanal, di la gërëm, waaye di ñaan nga ñaanal lañu suñ kilifa gii mu yàgg fi lool, waaye liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey mu jekk ko kem kàttanam, waaye mu ànd ko ak wér ak fan wu gudd, yàgg ñëw fii di la fekk. Diggante bii nga xam nag ànd na ko ak yow, nee na diggante boobu diggante bu mu jàpp la, waaye diggante la boo xam ne xam na ne ña leen ko boole tuutaluñ ko, waaye ña leen ko boole itam xam na ne téyel nañ leen ko ba mu dëgër. Nee na loolu moom Serigne Cheikh mi ngi la koy ñaan, di la ñaanal ci kàttanu Serigne bi, suñu borom yàggal la fi lool, wéral la, waaye mi ngi lay ñaanal it li nga xam ne moom la sa waajur bàyyee nga liggéey ko ci liggéey boo xam ne liggéey bu yaatu lay doon, liggéey la boo xam ne liggéey bu mu rafetlu lay doon, waaye bu mu teg loxo lay doon. Mboolem mi nga xam ñaan ak Serigne Cheikh daal sant nan, gërëm nan, ñi ngi ñaan mbooleem képp koo xam teew nga fi, Yàlla na suñu borom sàmm la, aar la, waaye sa tànk yi ñëw ak yu dellu ya, Yàlla na suñu borom def ay yiw, waaye Yàlla na suñu borom wéral ñëpp, Yàlla na sàmm ñëpp, ñu yàgg ànd liggéey bi ci barke Seexul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ab taalibe bu ñëw ci sëriñam di siyaare, di jébbali ab liggéeyam, ànd ko ak mbooloom. Yàgg nañ koo def ci nekku Cheikh Mouhamadul Bachir ba ci sëriñ Xaadim ba ci Cheikh Bassirou mi toog, muy jëf joo xam ni jaar tànki soxna Faati Ja la. Soxna Faati jàng alxuraan ak xasida ak berne moo doon liggéeyam ci kër sëñ Touba. Kon buñ ko dee wooteel bisu ñaan ak màggal, jàngal ko alxuraan ak xasida, indil ko ay berne, ñu ngi jaar ci ay tànkam. Lim gënoon a bëgg mooy togg ñam jox julliti Yàlla yi, loolu la tànnaloon boppam. Kon ku Yàlla dimbali ba boo toggee ñam indi ko, jaare ko ci loxoom, jox ko jaami Yàlla yi, yaa ngi koy liggéeyal. Sëriñ Cheikh, sëriñ bi nee na xolam sedd na, sant na, ñaan na, gërëm na. Cant gi Yàlla na dëppoog cant sëñ Touba, Yàlla na dëppoog ngërëmal sëñ Touba. Ñaan gi Yàlla na ko Yàlla nangu. Sëriñ bi nee na xolam sedd na ci jëf ji ak jataay bi ak ñëwin wi, waaye nee na mi ngi soññee nag ci lu nu Yàlla boole ak moom, muy sunu wasila, nu di ay taalibeem. Nee na li war diggante sëriñ ak taalibe mooy mu soññ ko ci jaamu Yàlla.
Nee na mi ngi dénk jaamu Yàlla ak ragal Yàlla ak jëf joo xam ne boo ko defee rek da nga koy bàyyi ak Yàlla, Yàlla seet nu mu koy def. Nee na mi ngi nu dénk loolu. Mi ngi nu dénk ak taalibe. Ak taalibe nag mi ngi tàmbalee ci ku la Yàlla booleel muy sëb sëriñ, na muy doxee nga xam ne yow munoo gaaw ba jiitu ko, te munoo ñàkk a ànd ak moom, te munoo ñàkk a toppee, da ngay jàng na muy doxe ba mokkal ko, nga doxe noona. Loolu moo di taalibe. Sëriñ bu ne na ko Yàlla bindee mu mane noona, ay taalibe nañ ko jàng ba mokkal ko, man ko koo toppe. Ab taalibe du gaaw tànk ba jiitu sëriñam. Sëriñ Saliou Mbacke newoon na bu ngeen bare tànk ba jiitu ma, du ngeen ma raw. Kon day wane ne bar tànk ba jiitu sa sëriñ munta ne. Lay jom ak njàmbaar mooy topp sa sëriñ da bu geesoo rek gis la. Bu geesoo rek gis la. Sëriñ bii nag tànkam bi nga ko teg siraatal mustaqim. Jàng alxuraan, jaamu Yàlla, jàng xasida, defuk taalibe, nekk ci njub, ci la teg tànkam. Moom lay digal mboolem ku ko yaakaar. Mboolem ku aju ci moom rek, nee na mi ngi lay digal jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla, te lépp mu sell te Yàlla rek tax. Sëriñ bi nee na nan toppante, nanu yërëmante, nanu dimbalante ngir jëmmi Yàlla ji. Bu kenn gis sa bopp sa morom. Wax naa ko fii biig, soxna Faty Dia mooy taawub Sëñ Tuubaa. Sëriñ Souhaïbou bu ñëw na fii siyaare ko bay génn. Soxna si bi sëñ so bi mu gungee ba mu dem, mu xalangu ci ruuti oto bi sëñ Souhaïbou bu duggoon. Ni xanaa taxawle ma barkeele ci oto bi ëmboon doomi Sëñ Tuubaa ji. Fàtte na ni Sëñ Tuubaa ko jur moom. Fàtte woon na ni Sëñ Tuubaa ko jur. Ndax Sëñ Tuubaa mi gis sëñ Souhaïbou. Kon murit su bëggee dox digganteem ak morom taalibeem, taalib boo seen muy dox rek xoolal Sëñ Tuubaa ci moom. Waaye bu la yoonu Sëñ Tuubaa yow defe ne moom amu ko, da nga koy bàyyi ak Sëñ Tuubaa, defe ne yow amagoo ko, nga di ko wut ci moom. Wax na ni Maam Cheikh Fall benn bis képp la mas wax Sëñ Tuubaa ne ko nangam waroon a am benn bis. La ko waral mooy boobu ay mag dañuy xuloo ci njaareem, kenn ku ne gis sa bopp. Maam Cheikh Fall ne ko: "Ah Mbàkke, yaa ko def." Da nga kenn ku ne da nga ko wan la ca ndabam, mu defe ne moom dong moo yanu. Waaye kenn ku ne boo ko wan la ci ndabal moroom, mu topp moroomam. Kon murit yi nag, kenn ku ne xool sa ndabal moroom la ca ne nga bëgg caa am, te bul jàpp ne yaa ko gën ndab. Su ko ñëpp defee, ànd bi dana neex. Liggéey bii nag liggéeyub taalibe la bu am ndigal. Sëñ Bass Mor moo ko digaloon sëñ Cheikh Gueye, tàmbalee ko ci bisaab ak junjeer. Sëriñ Cheikh jàll ba ci ay dab, boole ko ak ay boisson ak fruits, indi ko ngir dundal ndigal sëñ Bass Mor. La mu jàppoon sëñ Bass Mor moom la jàpp Cheikh Bassirou muy toog. Waxoon naa leen ko fii, benn rek lañu. Ku bokk ci Serigne Touba, ku Yàlla tawfeexal ba nga xës bokk ca rek, su ñu nee daal gan gi gane na jamono, sëtub sëñ Touba la, moom ñëpp a ci yem. Moom ñëpp a ci yem, mook sëñ Muntaxa ñoo ci bokk yem. Kenn ku ci ne la nga fa féete woo mooy toog ta xaar taalibe sëñ Touba yi bañ ñëw, suñ la joxee nga téye, nga ñaanal leen, digal leen ñu dellu. Ñëpp a ci yem, sëñ Touba rek ko yor. Sëñ Touba dong nga, kenn doonu ci dara. Fu waaye toog rek, sëñ Touba nga fa nekkal, te lam la jox doy na la. Sëñ Touba benn batt la yoroon, leen cin la toggoon, ndab lu ne lam ca teg rek nañu koy sukk. Barab bu ne ndab la fa sëñ Touba teg, mbooloo ma fa nekk mënuñu koo jeexal. Foo jóg dem ci keneen, la nga bàyyi woon sa kër képp nga fay fekkaat. Kon ku Yàlla dimbali ba nga am sëriñ boo xam ne fa ko maamam tegoon fa la ko teg, fa soxna Fat Ja tegoon tànkam, sëñ Bass moo teg fa tànkam, sëñ Xaadim teg fa tànkam, sëñ Alaaji mii di kilifaam teg fa tànkam, fa la teg tànkam moo ko rakkam yi. Jaamu Yàlla rek, gore rek, liggéey rek, gore rek. Fop taalibe def leen ay nawle. Ñoom duñ, ñoom ab taalibe dañ koy jàppe am nawle. Taalibe kay mooy xam boppam, xam ni kii daa ko bëgg a dimbali, mu tolloo ak moom bëgg ko dimbali, waaye na xam ni kii ab sang la. Loolu la ñuy doxee, ci loolu la ñu ne di ko def. Kon nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Képp ku fi ñëw gis na la, su la gisul ci ñaari bëtam, gis na la ci bëti xol. Bëti xol la ñuy topp sëñ Touba, ndax mboolem taalibe sëñ Touba yi bu ñu àndoon dem sëñ Muntaxa, dañ ko naan kii Njaay la sant, kii Jóob, kii Mbàkke, kii Sekk. Du leen xàmmee ci bët ak ci ràññee, waaye lañ ko fi tege mooy xol, ca la leen di xàmmee. Te sëñ Bass Mor waxoon na ma fii ci biir kër gi, da wax ni nun njabootu sëñ Touba de, bu dee dund ci kaw suuf, 10 bët yi ni Yàlla jox, juróom-ñeente barsàq lañ koy xool ngir taalibe ya fa ne. Waaye bu demee barsàq, juróom-ñeent fi leen koy delloosi ngir yéen. Kon na ngeen xam ne juróom-ñeenti bëti sëñ Bass Mor ak sëñ Xaadim ak soxna Faat Ja mi ngi ci kër gi. Lu fu may def rek gis nañ la. Yàlla moo leen ko may, mayu Yàlla la ci ñoom, bu kenn laaj nu mu demee. Loola mbirum sunu borom la. Yàlla mooy sàkk nit daf ko nu ko neex.
Man ngeen ci am ab misaal moo xam ne buñ ko waxee ñëpp xam ko. Nun ñu ay borom bi jaaw lañu. Sëñ Baara Ndiaye ngi nii, sëñ Omar a ngi nii, sëñ Modou ngi nii. Dañu àndoon ak ca liggéey bu mag bu njëkk ba la ñu àndoon. Ba tey jii nu sox ko bi jaaw toog, moom mii barki dem la lan ko Yàlla indil sunu kanam. Kenn ku ne ci nun sa taawa ko mag. Waaye nan doon xoole baay ak maam rek na leen def ci kanamam. Loolu kon mooy li Yàlla defal boppam. Damay wax ne sëñ Tuubaa dogalu Yàlla la. Sëñ Tuubaa dogalu Yàlla la. Li Yàlla def ci sëñ Tuubaa mooy ab dogalam boo xam ne ku mu neex si Yàlla def na ko ci, ku mu neexul def na ko ci ba noppi. Loolu moo ne Cheikh Mouhamadou Bachirou mii, bët bi ñuy xoole sëñ Muntaxa la nu koy xoole. Mooy sunum sëñ Tuubaa, mooy sunum soxna Fatja, mooy sunum sëñ Xaadim, mooy sunum sëñ Bas. Kon nañ ko jàppe noonu. Mayuk sëñ Tuubaa daal ci diggante ak borom amul fu muy yem. Waaye nee na may li muy rëy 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 rëy, nan ko gëm te jàpp ko te dem jaamu ji Yàlla liggéey. Kenn ku ne la nga yor sa kër yaa koy liggéey. Kon kenn ku ne nga jiital sa bàmmeel loo xam ne boo demee ba liggéey fekk ko fa. Sëriñ bi nee na xolam sedd na, sant na, gërëm na. Lu ci dëng ci man mi la, lu ci dëng ci man mi mu wax loola, waaye lépp mat na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
كتاب كريم من كريم مكرم، كفيت به الأعداء والذنب والشركا. كتاب كريم من كريم مكرم، كفيت به الأعداء والذنب والشركا.
كتبت وكل فارق الذنب والشركا.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Moo leen di nuyu, di leen siyaare, leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan sunu borom boole nu baal, di ñaanal sëriñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, ñaanal it sëriñ maam sëriñ Mor Talla Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifab soxna Fatija, suñu borom yàggal ko fi moom itam fi te wéral ko, ak suñu jëwriñ ju baax ji di sëriñ Abibu Mbàkke di doom ci sëñ Modou Cheikh moom sëñ Baara Xureja, moom itam suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di leen nuyu, di leen siyaare ci bés bu màgg bu tedd bii nga xam ne amuñu bés bu ko féete kaw, muy bésu doomi Cheikhul Khadim di ab taawam, di soxna Fatija Mbàkke mi nga xam ne mooy taawab Xaadimal Mustafa, te sëriñ bi diggee ci liggéeyal ko lu baree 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 bari. Xam naa tàmbali la ñuy def rek nii rek, présenté leen kilifa gi nga xam ne moom la ñuy war a jox kàddu gi, muy sëriñ Abdou Khadir Mbacke moom sëriñ Abdou Khadir moom sëñ Bara Xureja, muy sëñ Jili Mbacke mi moom la ñuy bëgg a jox kàddu gi. Su ko defee moom mu leeral leen ci tuuti ci mbiri soxna si ak solos bés bi. Waaw kay, bisimilah.
Waaw, Jili Mbacke moom sëñ Abdou Khadir am sëñ Bara Xureja.
Sëñ bi, xanaa di nga dikkal ñu ci solos màggal gi rek.
Waaw, màggal gi de moom gannaaw buñ ci sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant ci sëñ Tuubaa mi nga xam ne it lépp rek mooma. Ñu ngi nuyu sëñ, sant sëñ Muntaxa bu baax a baax ca di ko ñaanal, ak sëñ Mortale mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi, ak sunu kilifa gii di sëriñ Abibu, di sunu mag, di sunu lépp. Di sant bu baax ndax bis bii kat mooy ndey bis yëpp daanaka, ndax soxna Faati moom ci ñi njëkk ci sëñ bi ci la bokk. Kon noonu nag bu sunu borom dogalee tey jii ñu daje fi di ko màggal, loolu moom lépp ak sant Yàlla rek, ndax inda sikru saalihiina tansilu rahma. Te soxna si moom wax dëgg Yàlla ñëpp moo leen jàngal ak taalibe, ndax dégg naa ci mag ñu baax ñi bu masaane dem Daaru Salaam, soxna sëñ Modou Mamoun moo fa newoon, am na ku mu fa daan seeti ci mbokkam yi, dafa wax ne buñ masaan di doxantu ci suba gi ba kii bay romb raay bi, dana ko nañ màggal, da koy wax ne ko nañ summi dàll yi war maal saxaar gi jóge fi sëñ bi. Loolu nag moom ak taalibe dëgg-dëgg la. Dégg naa it penc mi mosu cee nangoo soli daal, ndax daa wax ne ndax Yàlla xaaxaam gu mos a jëm sëñ bi ab sëtëb xaaxaamaatam googee man maa jam ak yooyu. Te lépp sëñ bi moom la, ndax ku bàyyi ko ci sëñ bi moom mënees su ta weesu lu raw loolu. Waaye loolu lépp nag bi mu ko amee ba noppi da koo jaay lépp jënde ko ak taalibe bi rek, li nit ñuy fàggu mu fàggu tërbiye wu sëñ bi ba sëñ bi woo jëlaat ci biir njabootam di ko dénkaan, mu leen di yaral yar bu kawe njort ak yaakaar. Ba bari na koo xam ne nii daanaka boo gisee gis sëñ bi, gis ay meloom ak yëpp, mag ñu ci baax, soxna May mii ngay dégg ak ñu ci bari ci loxoom lañ jaar. Te kenn ko ne bi mu noppee ci yow jag nga jag goo xam ne da ngaa jagal ay nit ba nga xam ne ba fii nu toll ñi ñu yaraat ci seen biir kër yi sax, ñuy yar yu mujj yi sax, koo ci xam, koo ci gis rek xam ne kii mag a ko yar. Kon nag loolu moom sant nañ ci Yàlla bu baax, tey barkeelu ci bisam bi, ci xam ne lu ci nit wut ca sàkk ko ci rek mën na ko am, ndax ku am ngërëmal sëñ Tuubaa la.
Képp ku liggéeyal ku am ngërëmal Yàlla rek, mën ngaa am ca ngërëm loola. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Te it sunu mag ji nga xam ne mooy sëñ Abibu, ñu bokk suñuy baay bokk lépp, moom it muy suñ kilifa gu baax te tegu ci siraatal mustaqim, dañ koy sagoo bu baax a baax, ndax la mu war a nekk rek ci la nekk. Yaatal nañ njaboot gi tër bi, maanaam yiw lool te baax te bëgg lu baax, bëgg mbokk it. Loo fi dajale bokk yëpp, yaakaar naa ne ci suba ak ndege ni ku fi ñëwit xam nga ne mbokk mu ne da nga ko fi gis, ndax ak yaatalam ak bëggam lu baaxam ak yéene ñëpp jàmm nag. Loolu moom mën nañ koo xam, ndax man wax dëgg Yàlla bokk na ci ñi ma jàngal alxuraan. Waaw, te boobu maa ngi ko sëñ soin bi gële ca ñànk booba ak ndege ni na ma ko xamee woon rek noona rek laa ko xamee, ak laabiir ak baax, tegu ci siraatal mustaqim, mu fonk jaamu Yàlla lool. Te lii ñuy wax it Yàlla rek a tax ñu di ko wax, buñ ko xamutoon ci moom it duñ ko wax, waaye loolu rek lañ xam ci moom. Boo gisee bokk yi yëpp buñ waxee lii ma wax, mën nañoo wax lu ko raw sax, waaye damaa bett ndax lii lépp dama maanaam luñ doon ci moom, maanaam mu di ko fésal rek ka tax mu di ma jox kàddu gi. Waaye wax dëgg Yàlla soxna Faati moom mënu ma cee wax sañ bi la ma ci war a wax sax. Waaw, ndax day mag di mag mu baax, waaye nag nit ku baax koo xam ne ñi mujj juddu sax xam nañ ak baaxam, waxtaane nañu ak baaxam, loo ca wax rek mu baax. Xam naa daal moom taalibe sëñ Tuubaa la woon, sëñ bi it moo ko mooy léppam, moo njëkk ci léppam, moo mujj ci léppam it. Waaye lim bëggoon sëñ Tuubaa moom da koo bëggoon lool, fonk ko lool, yemalewu ko dara. Njaboot ak sëñ Tuubaa gii nga xam ne koo ci gis mën ngaa gis sëñ bi it, ñoom ñëpp ci loxoom lañ newoon. Waaw, ñoom ñëpp ci loxoom lañ jimbee, mu yar leen, xamal leen lim leen war a xamal lépp, bañ mel ni ñu war a mel, ba defaraat ay nit ñoo xam ne koo ci gis rek defar nañ. Kon nag bu ñu Yàlla dajalee fii, ñoo ngi ñaan Yàlla na yàgg sëñ bi, ngeen yàgg koo jiite, yàgg koo taxawe, te li ngeen ciy sàkku lépp ngeen am ko ci darajay Sëriñ Tuubaa, barkeb Xaadimu Rasuul, barkeb Soxna Faati Ja mi nga xam ne moom la ñuy dajal di màggal. Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ولي قدت فيدا أهجل البر والفلكان. كتابك ديني وهو خلي ومونسي، هداني به هادي ونفسي به زكا. كتاب كريم من كريم مكرم، كفيت به الأعداء والذنب والشركا. كتاب كريم من كريم مكرم، كفيت به الأعداء والذنب والشركا.
كتبت وكل فارخ الذنب والشركا.
وقبل السرى ربي الذي بعته تركا. كتبت وكل فارخ الذنب والشركا. وقبل السرى ربي الذي بعته تركا. كلامي ونياتي وفعلي توجها إلى من كفاني سوء والضر والشكا. كفاني أبيس مانع جملة الرداء، ولي قاد أحبابا بي أسر النسكان. كتبت وقصدي سول ربي مخاطبا لمن حبه عن كالكلي زلزل الدكان. كرمت وفقت الكل يا خير مرسل، عليك صلاة تيبها أجل المسكان.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppoog ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu L'islam bi dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.